Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla boole baal. Di jiital ci nuyoo bi suñuy mbokku téléspectateurs yi ak suñu mbokku téléspectatrices yi, di leen wax rek ne nag namoon nañ leen lool, waaye Yàlla dafa dogaloon rek ñu nekkoon ci ay yitte. Ñëwaat nañu incha Allah fii seen émission, seen télé di fàttali suñu diine TV. Di wax rek nag na ngeen di continuer di wéy di abonné, tey partager, tey aimer, ndaxte yéen seen mbégte mooy suñu mbégte, incha Allahu rabbuna. Jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ne bii nii moom mooy directeur général de al oustaz Sidil Mukhtar Diagne, di ko ñaanal Yàlla tawfiqul ilahiya bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fas yéene ñëw ak yéen seen émission fàttali suñu diine TV, ki leen koy baaxoo di defal fii si seen fàttali suñu diine TV di seen mbokkum daara di Pape Mukhtar Ndiaye. Mbokk yi, tey li nga xam ne moom lañ leen indil moom moo di, gis nga ku sa teraanga yokk, wallahi say noon daa di yokk. Gis nga nit ki nga xamante ni bii nii dafay iñaane DG al oustaz Sidi Mukhtar ngir teraanga bi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel. Kookee di ko iñaanee day su sañoon day mel ni comme oustaz Sidi Mukhtar Diagne. Ndaxte gis nga nit ki nga xamante ni daf lay iñaana rek, xamal na ne moom su sañoon mel ni yow. Ndaxte en général ki lay ñee, ki nga xamante ni bii nii daf lay ñee, moom moo lay iñaane. Iñaane nag sakkanul, waaw, ndaxte iñaan sakkanul. Yonent bi nee na fa inna kulla zi ni'matin, képp koo xam ne Yàlla yenkeef na ko teraanga, dénk ko teraanga, na nga préparé nag te nga xam ne na maxsuudun, dañ lay iñaane. Nabi ne ku Yàlla dénk teraanga, moo xam Yàlla dénk la mbooloo, wala mu dénk la xam-xam, wala mu dénk la alal, nee na préparel kat te nga xam ne di nga am ay noon. Moo tax des fois su ma déggee nit ki mu ne man day ku bari ay noon laa, man day wax dëgg Yàlla ñi ma bañ dafa bari. Yow da ngaa war a sant Yàlla, ndaxte ki yaakaarut ci yow dara, ku melul ni nga mel, kooku foo jaar di nga am ay noon, di nga am ñu la bëgg ak ñi la bañ. Nee naa ba tàyyi fii ci chaîne fàttali suñu diine TV, nee naa leen ba tàyyi yonent bi nga xamante ni bii nii dafa ñàkkoon sikk, amutoon benn problème, teewul ne moom moo fi ëppoon ay noon. Xoolal Serigne Touba bi mu jógee Sénégal ñu yóbbu ko Gabon, jaarale ko ay wiir wiir rek fu mu mënta doon. Pourtant moom ba muy dem day liggéeyal xeetu yonentu Yàlla Muhammad bi moom moo taxoon, waaye teewul ne ay jafe-jafe yu nekk indil nañ ko ko, teewul ne ay natt yu nekk teg nañ ko ko, waaye teewul ne lépp dafa ànd ak loolu lépp rek daal di koy muñ. Te pourtant nekk li ko taxoon a jóg du lenn lu dul liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sayyiduna Muhammad. Jiwutoon kenn lu bon, waaye teewul ne moom dañ koo doon ji lu bon. Kon yow mi nga xam ne Yàlla daf la yenkeef teraanga, yow daal na nga fexe ba sa teraanga ji soo si sédd, nang si sédd ña nga xam ne ñoom ñoo la gën a bañ. Bu yàggee rek dinañu la bëgg. Ndaxte Cheikhul Khadim day wax naan man zanna ghayra Allahi yughni aw yadur fa zaaka fii daarayni zu kaddin wa dur. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Addurru wa nafu min al jabbaari laysa min al ahbaabi wal a'daai. Kon Yàlla, Serigne Touba nee na da ngeen di jël seen bopp rek wàkkirlu ko ci Yàlla. Képp koo xamante ne bii ne keneen mënu laa jëriñ ku dul Yàlla rek, yow xamal na ne boroom ak coono ga ci àddina ak alaxira. Waaw, Serigne Touba nee ne nit mënul jëriñ moroomu nitam. Des fois sax da ngay nekk ak nit, bokk ak moom ndey ak baay, mu nekk milliardaire, yow mënuloo fexe ba am ci moom dërëm, parce que ka waral moom mooy Yàlla bindut wërsëgam ci ki nga bokk ak ndey ak baay ngir nga war see jot. Kon su ko defee ku Yàlla yenkeef teraanga, yenkeef la xam-xam wala alal, foo jaar dina la iñaane, ndaxte yonent bi moom moo ko waxoon fa.
Inna kulli zi ni'matin mahsudun, ku Yàlla dénk teraanga faawu di nga am ñu lay iñaane. Kon su ko defee, ki ñaan daal noppalewut. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci aw yoon, bul bañ mukk ku lay wax lu ñaaw, bul bañ ku lay dëkkal foo dëkkul, bul bañ ku lay saaga, bul bañ ku lay xeex, ndaxte jamono ji kat nit ñi au lieu que ñu liggéey duñ ko def de, waaye ñoo ngi si deri jàmmur yi di wax lu leen wóorul, waaye itam di njort ci nit ki njort lu ñaaw. Yow mi nga xam ne na da ngaa tegu ci wu yoon, na nga fexe ba ku la sànni xeer bul ko faale, ndaxte su fekkee ku la sànni rek nga sànni ko, soo deful nànk kat, waxuma ne na doo yegg de, waaye yoon ba mën naa yéex. Kon su ko defee, looloo nekkoon yóbbal bi. Pape Mokhtar moo leen ko defal, di leen wax rek ne dee leen wéy di abonné, tey aimé, tey partagé li nga xamante ni bi nii moom mooy seen fàttali suñu diine TV. Ki nekkoon si caméra bi tey kat DG la de, al oustaz Sidi Mokhtar Diagne, di borom xam-xam, Yàlla Yàlla yokk ko. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.